Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Madiabel Society ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Waaw, Gaza la fa ne métti na trop. Bu leen fàtte ne yéen a ngi am mbokki jullit yoo xam ne amuñ luñ lekk, amuñ luñ naan. Soo leen seetaanee vidéo bi, wax dëgg Yàlla, sa yaram dana daw, nga jàpp ne bu ci sa doom newoon wala sa mbokk mu la jege nekk ci. Xoolal lii, boo ko xoolee, xassa bila taamin yaa muslimin. Gaza lekk amul fa. Yéen jullit yi, da ngeen xam ne waa Gaza amuñ luñ lekk. Asmatu joo tastaxsifu bi ixwaanikum wa antum tansuruun. Yéen a ngi seetaan waa Gaza amuñ luñ lekk, ngeen leen di xool. Ayna murtasax Amerika wa Israil al yaminiyin allasina yuriduuna an yaqifu fi safi torom min ajli iqaaf isnaad xassa min qibal al jaysh al yaman? Alaykum lahnatullah. Kon lii ñaaw na torop, lii ñaaw na lool. Adduna bi yëpp, képp kuy jullit koo xam ne Yàlla dogal na nga nekk jullit, war ngaa jóg ci lii pour mu dakk ak noo ko mën a defee. Képp koo xam ne nag mënula leneen, nga xam ne ñaan rek nga man, bët bu set war ngaa ñaanal mbokk yi. Mbokk yi, li ñu dund métti na, bët bu set day gën a tar, ndax ku daan lekk ñetti yoon ci bis bi, léegi ku ne yaa ngi lijjanti benn lekk ci bis bi, benn lekk ci bis bi, te benn kopp sa benn kudd la ñuy jël defal la ko ci sa kopp, ci dëkk boo xam ne 2.2 million. Kon lii ñun ñëpp war nañ cee jóg. Gaza la fa ne métti na, lii métti na, ñaaw na. Fi jamono toll, ñu toog gis dëkk boo xam ne amuñ luñ lekk, amuñ luñ naan, te ki leen ko teg dëkk bu gën a ndaw ci adduna bi la. Adduna bi kon doole ji fi ne ak xam-xam bi fi ne, mu ngi mel ni fu mu nekk ni adduna bi Israël rek a fi ne. Israël rek mooy wax dëgg, Israël rek mooy wax muy dëgg, mooy wax lu mu wax loolu mooy liy am. Seetaanal vidéo bi, ñaaw gi ñaaw ak métti gi métti, te kenn xamul kañ laa jeex. Bët bu set nag day gën a tar. Yàlla na Yàlla dimbale waa Palestine, yàlla na Yàlla dimbale waa Palestine, yàlla na Yàlla daane Benyamin Netanyahu nu mu gën a gaawee, yàlla na Yàlla xalak leen, yàlla na Yàlla xalak waa Israël. Lii métti na, lii métti na, ñëpp war nañ cee jóg. Ku xëy nang leen ñaanal, ku tiim lekk na sa xel daj ñii, ku tiim lekk ku ne na sa xel daj ñii. Ñii sonn nañ te defuñ dara, doole lañ leen a jaay, bëgg nangu seen suuf, dëkkal fa seeni nit. Ñoom ñu ngi leen rey guddeeg bëccëg. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Yàlla na Yàlla ñëw mbiram nu mu gën a gaawee, métti na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Jóob Sise, na nga def? Naka suba si? Yàlla nañ ko xendoo dégg jàmm, gis jàmm. Yal na Yàlla xeetali Palestine, yal na Yàlla dimbali leen. Yàlla rekk ci man dara, moo ci gaaw. Yal na Yàlla gaawe leen. Waaw, yal na Yàlla gaawe Palestine. Waaw, Siise, yal na Yàlla xalak ko. Moom ki booda ak Palestine ñeme da wax ñu ubbi booda bi. Yal na Yàlla xalak ko, indi fa ku ñemee wax ñu ubbi booda bi. Siisi, yal na Yàlla xalak ko. Balaa xalak Benjamin Netanyahu ak Trump ak Biden ak Blinken, yal na Yàlla njëkkee Sisi, Abdou Fatah Sisi, yal na ko Yàlla génne biir Egypte, ndax ku jiite lu mat 200 million ak nangam, less than 20 million ñi me wala koy wax xemal fii, yal na ko fa Yàlla génne. Yow li nga wax Palestine, ndax Israël réew mu tuuti yelifa duna bi, Jóob, du loolu naal Amérique. Amérique xelifa duna bi du Israël. Israël tur la rek, xale bu ndaw la bu ñu yónni teg ko fa, da ko jox ndigal ak ngànnaay muy def. Loolu mooy li xew. Waaye Israël kese, kan moo ko yet bal? Kan moo fa yóbbu ay boto da bombardé yi ñeneen ñi nga xam ne mel nañ ni Yemen kontor Israël? Ana kan moo leen nekk da bombardé? Du Israël de. Ana kan mooy tëkku Iran? Képp koo xam ne jaaxal na Israël, ka koy tëkku kooku moo xamee baat bi nga xam ne kenn ñi meew da wax. Waaye nag doole jooju Yàlla jox ko, Yàlla na ko rocc, dénk kooku xam ne dana yërëm doomu aadama yi. Ma ñëwaat ci beneen audio. Waa Jóob, lii moom man Palestine dama leen xéem ci dëggu gi ak pas-pas gi ak ragal Yàlla gi ak gëm gi. Xamula lu tax ma wax lool de? Mooy seetaan ñam wiñ leen a séddale, ni doom aadama yi bare, ku ci dem ba xam bañ defal la ci sa bool, danga fa bàyyi ko yóbbu ko ba ci say bokk, kenn du ko laal. Ngor googu man laa seetlu ci ñoom. Seetlu nga lu ma wax, Jóob? Lii tey bu doon ne fii la ñu de jiiroo lekk bi, yow nga dem xam, man ma ne ci sa gannaaw xamaguma sa bool bi, doo ko romb mukk. Dañ koy tibb lekk ko, duñ la seetaan, téye seen ab xiif, bàyyi la seen sa bool, nga romb leen ba dem, kenn laalu ko. Man lii mooy li ma seetlu ci Palestine. Moo tax sama borom yal na Yàlla xettali leen, nit ñu baax, nit ñu am ngor, nit ñu gëm Yàlla. Yàlla nag moom li ma xamee njëggu seere seere seer la koy jaaye. Waaye Palestine ak lu leen Yàlla mënta jox ëllëg, jënd nañ ko. Du ci ngor, du ci gëm Yàlla, du ci dëggu, du ci am pas-pas. Yal na Yàlla xettali leen, Yàlla na Yàlla xettali leen. Palestine, yal na Yàlla xettali leen. Israël, seen doole ju bari jeeg, bomb yeeg, seen gaali manduwaar yu xam doole yeeg yëpp, yal na Yàlla labal lépp ci biir suuf si ak seen xalal yi.
Waaw, Daara Al Himma, li ngeen gis ni ci xew ca Mali muy appel boo xam ne démb Force Vive defoon na ko bu Mali bi, mooy parti politique yi nga xam ne opposé di woote parti politique yëpp ci Mali def mobilisation, mooy daxal alxadiidu min ahsaab asiyaasiya fii Mali ila tahbiya mobilisation. Kañ lañ woote woon nag? Mooy tey jii ci gaaw bi, ci biir benn rassemblement bu mag a mag ci capitale bi Bamako, pour mën a dénoncer dissoudre guñ dissoudre formation politique yi, mooy ataskilaat asiyaasiya. Woote bi nag ñi ko def ngir mën a xat, ñi ko def ngir xeetali liberté ak démocratie, inxaasul xurriya wa démocratie, comme ni ko média locaux yi informé. Moo tax formation politique yooyu nag woote nañ, woo nañ mboolem citoyen yi malien yi ñu mën a rejoindre ci ñoom. Fan la ñuy daje nag tey jii? Li ñu waxoon mooy waxtu bi mooy at tawxiit al mahalli, mooy 2 heures ci bëccëg, ñu daje ca xasru saxaafa, mooy palais de culture ci Bamako, ngir défendre démocratie ak liberté, waaw, ak xalaat tamit ak am expression daal ci seeni xalaat ak liberté boo xam ne noo neex def yëpp daal moo leen tax a xeex ak lànk résultat yi nga xam ne moom la consultation bi Force Vive doon am. Ndax consultation yi nga xam ne amoon fan yii bërkaat démb, te conseil militaire bu fa nekk seq ko ay parti, ay notable lépp ci parti politique yi dañ koo kii, ndax parti politique lu arrangé wu leen, ndax la fa jógee ci résultat yaakaar naa Sénégal yëpp déggoon nañ ko, dikkoon nañ ci yéen. Kon consultation yi nga defoon ba wane dañuy dissoudre parti yëpp, parti yëpp dañuy dissoudre. Assimi Goïta dañ koy élire 5 ans yoo xam ne mën nañu ko renouveler.
Maanaam 5 ans yi bu jeexoon, su 5 ans yi 2025 bi la tàmbali, te bu jeexee mën naa amaat yeneen 5 ans waat. Bii toppaat tamit, parti politique ku koy sos da ngay am 25 ans ba 75 ans, te da nga joxe caution boo xam ne dana mat 100 millions. Boo dem élection tamit, caution bi nga xam ne nga joxe pour dugg ci élection dana mat 250 millions. Kon daal loolu mooy li nga xam ne ni moo tax parti politique yi nga xam ne ñoom tas nañ leen, ñoom ñu jóg daal ne loolu du fi amee. Kon daal loolu mooy waral loolu paccax paccax yooyu ngeen fay dégg ñu ngoog. Waaw, wax daal ni moom maa ngi ci Afrique ba tey, mooy lii moom Togo la xewee. Togo doon surprise nag, mooy nommé guñ nommé Faure Gnassingbé mu nekk président de la République, mu nekk président bi mooy président conseil. Président conseil bu ñu waxee nag mooy ki nga xam moo jiite conseil bi nga xam moo leen fa tëral jamono ji tam war a jiite réew mi, nga xam ne day mel ne réew mi dafa am ci lu mu jógee, am ci lu mu duggaat. Dafa jógee ci an nisaamu riyaasi yi jëm ci an nisaamu al parlement yi, mooy régime présidentiel ci la jógee jëm ci régime parlementaire. Kon mooy loolu, régime présidentiel ba mu nekkoon daal depuis indépendance ba tey, daaw ba ren yéen ngi dégg coow loolu ci amoon. Kon jógee nañ ci temps yi, ñoom ñu ngi ci régime parlementaire. Faure Gnassingbé nag, bi bàyyam faatoo bay moo fa nekk, mooy Gnassingbé Eyadéma, mu am 58 ans. Kon daal moom ngeen gis noonu. Kon nag moom Faure Gnassingbé moomu mi ngi nekkaat ci beneen nouveau chapitre, mooy faslan jadiidan ci ak dundam ci wàllu politique. Waaw, kon moom ci la nekk. Mu sol ay casquette yu bëri nag, mooy xubaxa muxtalifa, mooy ay sàpp yu bëri bëri ci wàllu politique. Waaye nag teewul ba tey jii responsable la ci Togo. Xam nga moom élection présidentielle moom bu ci demee nii nam daan demee moom day ñàkk. Moo tax daaw ba ren ñu ngi dégg coow Togo li ci wàllu changement yooyu ñu am. Moo tax nag Assemblée nationale saxal na officiellement ci 3 mai ci gaaw tey jii ñu nommé Faure Gnassingbé nag mu nekk président du conseil. Kon daal loolu mooy li nga xam mooy leer. Kon moom mu nekk président du conseil, muy poste boo xam ne nag dañ ko créé woon, mu doon poste bu bees, mu nekk ab parti rek ci wàllu réforme yi ñuy def ci wàllu constitution bi. Waaw, réforme bi ñuy def ci wàllu constitution bi, waaw, nga xam ne déclaré woon pour ma cee sukkandiku ci mai 2024. Loolu nag bu ñu ko waxee nag, kon day tegtal ne déclaration boobu day tegtal ne kon réew mi day tuxu ci officiellement ci régime présidentiel jëm ci régime parlementaire. Kon loolu lay doon. Kon daal nañ xam ne Togo bis ni ki tey tuxoo na ci lam doon bëgg a tuxoo, mooy jógee ci régime présidentiel jëm ci régime parlementaire. Kon nommé nañ Faure Gnassingbé nag ci biir session générale boobu noonu bi nga xam ne moom la Assemblée nationale doon def, mooy aljamiya alwataniya bi, ni ko doon defee noonu, comme ni ñu sukkandikoo ci almada 47, ci article 47 ci constitution bees boobu yi nga xam ne moom tegoon. Texte bi nag day déclaré na moom ki nga xam ne mooy njiitul parti majorité bi, wala nga ne kat mooy saximul ixtilaafil axlabiya, mooy njiitul coalition majoritaire bi. Kon automatiquement rek day nekk président du conseil. Waaw, mooy alxisbu ar-riyaasi al ittihad min ajli jumhuriya, mooy président parti présidentiel boo nga xam ni mi ngi tudd al ittihad min ajli jumhuriya, mooy Union pour la République, mooy ittihad min ajli jumhuriya. Xam ni ko woowee noonu ñun, xam nga yéen xam nga xam ne léegi moom mi am ci ay sièges ci parlement bi. Parlement Togo bi ne 113 sièges la, parlement bi 113 la. Ñoom parti boobu nga xam ne ñooy al ixtilaaf al hukumi yi, mooy coalition gouvernementale bi, am nañ 108. Kon day mel ne foofu Afrique la. Kon daal misaal daal mooy huit, kon ñaata 9, 10, 11, 12, 13. Kon day mel ne la ca des tuuti la. 108 daal président bi lañu àndal, te lépp député yëpp 113 la. Kon yaakaar naa ne Faure Gnassingbé la mu bëggoon am na ko, mooy day continuer di jiite Togo. Waaw, kon nag assemblée bi fal nañ ko daal.
Waaw, kon nag day tàmbaliwaat yeneen opération yu baax yu bees yu muy tàmbali ci kii bi. Waaw, kon moo ne moom ngeen gis noonu ci yi may wax nii mooy article bi. Waaw, ki nga xam ne nii mooy président assemblée xaw ma Kodjo Adedze feddli na nee na fal gi ñu fal njiitu conseil bi nag jaa nga ne dafa représenté ne moo ko benn réalité rek la ci wéyal gu ñu wéyal constitution bi, déedéet. Ba tey beneen jéego bu am importance la boo xam ne day jëmale Togo ci kanam ak ci taarix bi nga xam ni taarixu Togo la. Waaw, histoire politique boo xam ni histoire collective la. Waaw, taarixu naa asiyaasi aljabaax yi nga xam ni histoire collective la doon. Kon loolu lay doon ba tey daal du jaage ne dañoo fal conseil bi rek, waaye nag teewut loolu lu am solo la. Ginnaaw nomination boobu nag taxawal nañ bisu gaaw bi tey jii cérémonie boo xam ne prêter serment la ci kanamu cour constitutionnel bi. Waaw, ci kanamu cour constitutionnel bi. Kon loolu mooy li nga xamante ne ko tey jii. Waaw, kon daal muy nu mu nekk nouveau président boo xam ne nii ak ay mission yu bees la ko yor. Président lay doon boo xam ne day yor yeneen mission yu bees. Waaw, kon daal loolu mooy li nga xam ne am na foofu ci Togo. Waaw, nomination boobu nag dikk na ginnaaw loo xam jege na at. Waaw, boo xam ci lañ adapté texte bi nga xam ni texte de base la, mooy national assasi la boo xam bees tàq la, mooy texte la, texte bu bees la boo xam ne nii day réformer. Waaw, moom wala day modifier rek moom texte boobu. Waaw, kon texte boobu day modifier gu xóotu xóot, mooy bi sakli xam mooy day modifier gu xóotu xóotu xóot structure bi nga xam ne mooy structure bi ñuy ni autorité bi demee, autorité bu Togo yi mi demee, mooy haykal sultaat ci Togo, mooy structure bi nga xam ne moom la autorité doon demee ci da ko modifier. Waaw, ndax ci automatiquement rek changé nañ an nisaam riyaas yi nga xam ne moom la ñu jëfandikoo depuis indépendance ci nisaam parlement yi, ñu def ko régime parlementaire. Kon loolu lépp am na. Kon nag ki nga xam mooy njiitu conseil bi mooy président dëgg-dëgg boo xam ne mooy yor pouvoir bi, muy pouvoir exécutif ak sulta at-tanfisiya. Moom tamit mooy ki nga xam ne mooy yar asu majaalis al wusara, mooy jiite conseil des ministres yi. Moom tamit asiyaasa awataniya tamit moo ko administré, mooy jiite politique nationale bi. Ba tey tamit wa yu'ayyinu fil manasib al madaniya wal askariya, mooy ki nga xam mooy nommé ci poste civil ak militaire, mooy ki ci nommé. Gars yi daal fi nii moom li ñu def daal leen lu changé doo gis, mooy benn salaax yi boo xam amoon na ko te ñàkk ko xamu ko, ndax yi moom mooy kii bi. Waaw, te it mooy ki nga xam ni mooy définir, mooy tax di daal politique internationale, mooy ki nga xam mooy joxe orientation, mooy teewal état bi tamit ci relation internationale yi, mooy alxalaqaat ad-dawliya. Ba tey huwa aydan alqaidu al a'la lil quwwaat al musallaha, mooy commandant supérieur bi nga xam mooy jiite force d'armée bu Togo bi. Waaw, moom ba tey ci loolu lépp ci kii bi la tënku, ci kii bi la tënku ba tey. Moom kii kooku nga xam ni moom mooy ana raisal jumhuriya allati yatamu intixaabo, mooy président de la République bi nga xam te élire nañ ko tam bàyyi ko ci parlement bi nga xam moo amoon ci congrès bi. Mujj na léegi di yore rôle bu am boo xam ne bu am fierté la, te it day symboliser unité bi, unité nationale, mooy alwahda alwataniya, da koy symboliser ba tey. Moom kii boobu noonu, moom ki nga xam moom fal nañ ko te tey jii ci 3 mai 2025, te mu bàyyi ko ci ñaari conseil yi ñëpp njëkk muy def prêter serment ci kanam cour constitutionnelle bi. Ginnaaw loolu nag directement nag réseaux sociaux yi ñoom ñu ngi circulé li mu ay tur yu bëree bëri ci lu ñuy fetli officiellement ba tey jii daal. Waaw, day mel ne dafa war a fal ñaari conseil yi ñoo war a fal président assemblée bi. Dama la wax daa comprendre fii nag ba xam moom président bi nga xam moo yor conseil boobu majlis wasara bi ak beneen conseil ñoom ñooy fal président assemblée bi wala qu'est-ce qu'il y a daal, foofu moo comprendre ko.
Waaye daal ba tey réseaux sociaux daal ñu ngi circulé ci li ay tur yoo xam ni fetli wuñ leen daal ba léegi nii jusqu'à présent. Malgré nag partisans yi nga xam ne nii ñooy partisan gouvernement bi am na ak yaatal bu baax ak rafetlu ci réforme bi nga xam ne al islah dustuuri yi la, mooy réforme constitutionnelle la. Waaw, ni ñu ko considéré nag mooy ni ñu waxee mooy réforme boobu, réforme constitutionnelle boobu ak defaraat bu baax a baax la, mooy demee na yeesalaat bu ñu yeesalaat institution yi la doon, mooy tax di san mooy bi nga mise à jour. Waaye ba tey jii nag teewul critique yi nga xam moo jógee opposition bi ñu ngi koy gis bu baax a baax a baax a baax. Critique yi moom mi ngi jógee opposition bu baax a baax a baax. Gis na ay manœuvre rek la, ay manœuvre la yoo xam ne nii day permettre président Faure Gnassingbé mu des ci pouvoir bi rek, ndax moom parti am jëmam mooy ki nga xam ne moo contrôlé aljami awatani, mooy contrôlé assemblée nationale bi ak parlement bi. Waaw, aljami awatani ak parlement bi depuis bi nga xam ne nii élection législative yi ak Sénat yi defoon nañ ko. Kon daal loolu mooy li nga xam mooy xew ci Togo. Am na loo xam ne comprendre ma ko ci mujjantal gi moom, waaye loolu ngeen jégal ma ko, sama ñàkk xam rek la, ndax léegi texte bi moom doo ko lire nga jéggi dal ci kawam ñu noonu. Waaw, daara li moom maa ngi nuyoo ba di leen siyaar. Actualité bi moom yéen gis mu bokk na ci Afrique, muy ca Gabon, Oligui Nguema yu addi alyamina dasturiya, muy collecteur Oligui Nguema, mooy tànn nañ ko, mooy général Brice Clotaire Oligui Nguema ci jeexantalu mandat transition bi nga xam tàmbale woon na ko ci daaneel gi mu daaneel Ali Bongo ci 2023, li yusbiha rasmiyan ra'isan li jumhuriyati Gabon. Ci la nekkee nag officiellement président de la République Gabon ci bisu gaaw bi tey ci Libreville, ci biir cérémonie bi nga xam ne nii ay kilifa yu bëri, ay dirigeants ci Afrique teewe woon nañ ko. Oligui Nguema nag gagné na ci élection présidentielle yi nga xam ne amaloon nañ ko ci 12 avril, mu am nag léegi 87,94%. Kon daal nee na Gabon daal 90 yoo jël, téeméer boo jël daal 90 ya ak ñeent yu tegal, waaw, 95 daal ñu manqué tuuti daal, 94 la ak 85%, nga xam daanaka 95 yu manqué tuuti daal la ñoo ko woteel nee na. Kon daal mel na réew ma juróomi nit yu manqué tuuti daal téeméer boo jël ñoo ko yu teg tuuti ñoo ko ñoo ànd ak moom la wax ci ñi doon wote. Kon ci la mujj nekk président de la République Gabon. Ñu bëree bëri ci kilifa africain yi ne teewoon nañ ko. Kon moom Brice Clotaire Oligui Nguema def na prêter serment, mooy al-yamin ad-dusturiya ra'isan li jumhuriyat Gabon ci gaaw tey jii nekk 3 mai, ci ginnaaw élection présidentielle yi organisé woon nañ ko ginnaaw coup d'état militaire bi nga xam ne amoon na août 2023. Ñu taxal na cérémonie boo xam bu mag a mag la ci capitale ba di Libreville. 10 chef de l'état ci Afrique nag teewe nañ ko. Mu def prêter serment ci kanamu cour constitutionnelle bi, al mahkama dusturiya bi nga xam ni mahkama dustur intixaaliya la, mooy cour constitutionnelle transitionnelle la. Mu yëkkati loxoom, loxo ndeyjooram ci kanamu drapeau Gabon, teg loxo càmmoñ ci constitution bu Gabon bi, daal di giiñ ci li nga xam moom la war a def, mooy ci kanamu Yàlla. Nee na giiñ ci kanamu Yàlla, gannaaw giiñ ci kanamu maamam ak population gabonais bi, ne day défendre constitution bi, te it day défendre état de loi, te it day sàmmonte baax a baax ci jàmmi territoire national bi ak suufu Gabon gi. Bokk na ci personnalité yi nga xam ñoo fa teewoon: président Sénégal Diomaye Faye, président Guinée Bissau Omar Sissoco Embaló, président Ghana John Dramani Mahama, président Rwanda Paul Kagame, président Tchad Idriss Déby Itno, Sierra Leone Julius Maada Bio, Guinée Équatoriale Teodoro Obiang Nguema. Kooku moom mën naa dem fenn depuis 1982 ba tey, xam yaakaar naa 82 ba tey moo yor Guinée Équatoriale. Am na yeneen délégation ci Afrique yoo xam ne nii yu kawe lañ, yoo xam ne participé nañ ci cérémonie investiture boobu. Ginnaaw boo xam def na prêter serment nag ci kanam cour constitutionnelle bi, investir nañ ko nag, samp ko mu nekk Officiellement nag léegi ci postom mu bàyyi ko ci almahkama ad-dusturiya, muy cour constitutionnel bi. Waaw, moom mi nga xam ne nii defal na ko ay félicitation te wut na ci ñëpp daal. Kon daal loolu mooy li nga xam moo xewoon tey jii ca Gabon. Yaakaar naa sunu président Bassirou Diomaye Faye ak teewaayam, yaakaar naa maa ci dañ dikkaat incha Allah ci kanam.
Waaw, daara ji maa ngi nuyu di leen ziar bu baax. Alhamdulilah. Waaw, xam nga Israël moom Yàlla jéem mooy natoo nit ku baax dafa yeewoo wala man yaakaaruma ko, ndax léeg-léeg sax nga ne Netanyahu mii kat bu fi jugoon ci réew ma ku tane kan moo tane, waaye ñaar ñi nga xam ñoo ëpp ci réew ma muy Benny Gantz ak Yair Lapid, ku ci ne moo gën a bon Netanyahu. Kon nag loolu moom nattu Yàlla ko, ndax Benny Gantz mi heure bu yu mel nii amee réaction bi muy jël mooy gën a bon sax bi Netanyahu ak benn xew di jël, ndax moom nee na missile yi nga xam ni mi ngi dal ci Israël daal bàyyeekoo Yaman, ma nga bàyyeekoo Iran. Waaw, missile daal nee na Iran la bàyyeekoo, waaye bàyyeekoo Yaman. Waaw, kon nag Israël li mu war a def mooy war naa réponse boo xam ni bu tara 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 mété mété war na ko réponse. C'est ah man xam naa ni benn gën mi bon na. Waaw, gis nga ab yahut ñu toog di xalaat sax, waaye loolu war daal.
Te bu leen fàtte ne Amérique Mustasar Abdul Xawmi bi newoon ci palais bi foofu dàq na ko ak ki toppoon ci moom. Li ko waral mooy ñu ne kooku daf doon waxtaan ak Benyamin Netanyahu ne Iran buñ def ak mu agreement nañ dal ci kawam. Loolu nag bi ko Trump yëgee yëf yi neexul ko, dàq nañ ko. Ndax Israël ñoom li ñu bëgg mooy dal ci kaw Iran, bëgguñu waxtaan, bëgguñu agreement. Démb nag meeting waroon naa xam, démb moo nekkoon ñeenteelu dimanche, waaye dañ ko fomb. Li ñu lay daal mooy logistique wa fanniya. Kon fu mu nekk nii soo xoolee Suisse, Sweden, Suisse ak Australia, ñoom yëgle nañ ne seen avion yi daan dem Israël dakkal nañ ko, parce que lii moom dana kun parce que missile bi dafa dugg ci biir avion, biir aéroport bi. Te aéroport dafa garaaw, aéroport te avion moom lu ko laal lu mu tuuti tuuti rek problème bu rëy la. Fu mu nekk nii nag jaaxle googu fu ne moo ne Tel Aviv. Te Yaman nee na moom du bàyyi lu dul dañ bàyyi xeex bi. Amérique démb bombardé na Yaman fu ne, waaye terewul bi Yaman pare pour sànni missile, missile bi génn na dem na fañ bëggoon mu dal, dal na fa. Kon Yaman yàlla na Yàlla taxawu leen, buñ fi newutoon dana ñaaw de. Ndax soo xoolee Yaman depuis 2015 ñu ngi xeex ak Saudi Arabia, Middle East foofu. Xeex boobu sax fu ne dañ ko mujj arrêté parce que xeex bi mënut a jeex te kenn mënut a gañe sa morom. Gis nga li Yaman duggaat. Kon Yaman ñoom wax dëgg Yàlla dëgër nañ lool, sigil nañ ñëpp. Fu ne aéroport bi ñëpp a ngi tiit, ñëpp a ngi tiit, parce que boo demee aéroport war a dem, bombe ñëw daana ci aéroport bi, loolu dafa garaaw. Kon Israël tey li ñu xëyee musiba wu rëy la. Te xiif biñ teg waa Palestine yi, doomu aadama yàkkamti rek, waa Israël daañu am problème. Te fu nit ñi nag buñ bëgg a fay ci Iran, foofu la àdduna bi di tukkee nag. Kon li ñu wax ne Israël dana tas, dana tas, parce que fu ne nii lépp ñu ne missile bi dem tey missile Iran la. Kon nañ fay ci Iran au lieu ñu fay ci Yaman, nañ fay ci Iran. Léegi nag loolu mooy wax ji nag. Te xeex boobu buñ ko taxalee mu ngi ci suñ kanam. Yàlla na Yàlla toroxal Benyamin Netanyahu, yàlla na Yàlla xalak leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Malema Sowaye ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Waaw, liñ fanaanoo nag moom wala li xew ci fajar gi mooy Yaman dafa taxal airport bu Tel Aviv Ben Gurion. Soo xoolee vidéo bi danga gis tàkk-tàkk bi. Ñu ngi wax ne juróom-ñaari nit am nañ ci jafe-jafe. Léegi avion yi nga xam ne ñoo doon dem foofu yëpp fu mu nekk nii dañ taxaw, ndax loolu lu toll ci xoolal lu toll ci 400 avion war nañoo dem foofu ci bis bi wala lu ko ëpp. Loolu yëpp nag arrêté na, ndax Ben Gurion mooy place bi gën am kaaraange foofu ci Israël, ndax adduna bi yëpp bu ñoo dem foofu la ñoo jaar. Léegi nag Yaman dañ sànni missile boo xam ne Dafa romb kaaraangeeg Israël gi lépp dugg. Loolu nag doy na waar. Nguur ak Israël ñi ngi waroon a def meeting ci suba gi sax, waaye dañ ko fomm because li Yaman sànni. Ababil yamaniya tadukku mataaru Ben Gurion. Kon Yaman, wax dëgg Yàlla, ñoom dugg nañ ci histoire, ndax Israël lim am ci kaaraange, lim am ci lu war a xaw missile, Yaman sànni missile mu ñeenti tabax, arbaa tabaxaat yépp mënuñoo téye missile. Missile bi dugg ci biir airport bi. Lu man 3 million nit ku nekk da wut foo xaw ci suba gi. Ndax soo xoolee Israël am nañ Mansouma Xuba Hadidiya, boobu day wàcce missile, boobu dafa échec. Ñu amaat beneen bu ñuy wax Mansouma Miqla Daawud, boobu dafa échec, mënut a téye missile bi Yaman yónnee. Ñu amaat beneen bu ñuy wax Mansouma Aro 2 ak Aro Salasa allati tuwirat bi musaada américain. Bagage yi leen Amérique yónnee yëpp pour ñuy aar jaawa ji yëpp échec. Te xoolal missile boo xam ne day jógee Sanaa dem Ben Gurion, nga xam ne 2000 kilomètre dana ko naaw balaa dal. Mu romb loolu yëpp daanu ci biir airport bi. Xam na ay am na avion boo yoo xam ne sax Indie lañ jóge woon, dañ mujj dëpp. Kon lii fu ne Israël nag fu ne lii leen gën a jaaxal, ndax lii moom bu yóbbu xam rek avion yi benn dootul nangoo dem, parce que avion bu xeb ba pare daanu xaj na ci. Léegi nag avion yi yëpp, compagnie yëpp ñu ngi bind nguur ak Israël pour ñu leeral leen lan moo xew ci airport bi, parce que lii buñ ko mënta garanti, Israël ci tas la jëm. Israël ci tas la jëm. Ndax léegi nag Israël fu ne li ñu wax mooy Yaman missile bi ñu sànni nii Iran la jógee, kon nañ fayu ci Iran. Loolu nag mooy xeex bi jeexagul, ndax bu leen fàtte ne waxtaanu Amérique bi ak Yaman, waxtaanu Amérique bi ak Tehran démb moo doon beneen samedi bi ñu waroon a daje, waaye boobu dañ ko fomm. Li ñu wax mooy dañ am problème logistique ak fanniya. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi vidéo bi soo ko xoolee da nga gis xala baynal israiliyina laxsata xasfi yamaniya bi missile bi daanoo ci biir Ben Gurion ci airport bi, dëkk bi yëpp a jaxasoo, 3 millions. Ndax suba teel gi day fekk nit ñi di génn, ku ne bëgg a dem fi nga war a dem. Gis nga fu ne ni ñi ngay wax ne Suisse, Sweden, Nemsa, Allemagne, ñoom ñëpp tulxiyaani tulxiya rihlatihima ila Israël fi saat al muqbila. Réew yooyu yëpp ñu ne seen avion yi waroon dem Israël fomm nañ ko, du dem. Lii nag moo gën a gaaw ci tas Israël. Maanaam airport bi moom bu ko Yaman defee yoonu tool moom, léegi ngeen dégg solution moom. Airport bi moom suqu bakkan la, ndax Ben Gurion dafa nekk airport boo xam ne li fa war a dem par bis kenn xamul nu mu toll, li fa war a jógee par bis kenn xamul nu mu toll. Te tey jii moom dafa tëj moom, te airport bi dafa tëj, ndax gars yi xamaguñ lan la xew dëgg-dëgg. Te bombe bi fi mu daanu, missile bi fi mu daanu ci airport bi, biñ ko nattee 25 mètres xóotaay, diis na trop. Fu mu nekk ni ñu ngi wax ne juróom-ñaar nit gis génne nañ leen foofu yoo xam ne dañ blessé ci li Israël wax. Xam nga xibaar Israël dafa naqadee jot, ndax li ñoo nëbb dafa bëri, ndax gàcc gu rëy la pour ñoom.
Waaw, waa daal maa ngi nuyu waa leen siyaar. Xam nga nag li waral lii di actualité mooy ñun Israël seenu dëjërle ak seenu mon. Bu amee lu leen jaaxal rek, loolu ñëpp ñu jëw kontaan, ñaan Yàlla gën leen toroxal, gën leen teg ay jafe-jafe. Gis nga Netanyahu rek tey jii mi ngi war a daje ak ngir wàllu sécurité bi, ñu jàngat daal pourquoi daal missile Yaman boobu bëtt système défense yëpp dal foofu mu dal ak fi mu dal sans sensible. Bi ñu toppaat tamit compagnie européen yu bëri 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 suspendre nañ seen voyage jëm Tel Aviv. Waaw, loolu nag doon lu am solo. Kon léegi réew ma ci loolu nekk, te loolu lu am solo la. Kon lii mooy moment yi nga xam ne nii premier moment pour missile boobu yi bàyyi ko Yaman di dal foofu noonu ci aéroport international Ben Gurion. Yàlla na Yàlla gën a toroxal moom saay-saay boobu yi nga xam ne nii lépp loo xam ne nii rek Israël mi ngi koy doxee jamono ji rek moo fa politique boobu moo fa tegoon, mooy seen père de la nation. Xam moo fa njëkk a nekk premier ministre David Ben Gurion, doon ni ko bon a bon, ni ko ñàkk personnalité, ñàkk maanaa te gàtt tuuti te.
Kanam gu weng, bopp bi bëri ay noor noor lool, mooy nit ku ñàkk ñàkk personnel. Yaakaar naa dugal naa ko moom David Ben Gurion 1948 bi Israël état am taxawee, moo fa nekkoon premier ministre. Lii fa nekk ci mbon lépp moo fa teg doon nit ku ñàkk xorom. Ñu tuddee ko aéroport bii. Yàlla ko Yàlla toroxal moo ñi ko mës a wutu ñëpp. Loolu nag sawoon na ba ñu bëree bëree bëri ci ay compagnie ak kii suspendre nañ seeni voyage yi. Lu tolloo 3 millions daw nañ laaxtu ci abri yi, ci laaxtukaay yi, comme ni ko média Israël yi waxee. Loolu xam nga ne ndawut. Léegi nag li am solo na mooy ñoom jàngal bi doon xóot, ndax ñoom dañoo ragal dee. Xam nga yow siif moom dañoo mën a tooñ ragal dee. Fii nii lii mooy li leen jaar fi ni opposition bi jóg nañ di wane na nag Israël moom fi ni mi ngi ci catastrophe. Netanyahu daal mi ngi yóbbu Israël ci catastrophe boo xam ni boo amee bunt tamit un palanteer te amul bunt sotti. Kon loolu Yàlla na fi Yàlla na Yàlla toroxal. Waaw, saay saay bon yi ni ñu may tooñal ni ragalee dee. Waaw, daal li ma maa leen nuyuwaat ba léegi siyaar. Lu ko ngeen gis noonu mooy ministère de l'Intérieur bu bees bu Allemagne bi nga xam ne moom la ñu fal. Ndax xam nga Allemagne moom depuis ay 6 weer ak nii yoo xam ni wàllu immigration moo fa indi ay jafe-jafe. Immigré yi daal la ñuy yëg defanteeg policiers yu bëri bëri, ba tax ministère bi doon ministère bees boo xam ne moom la ñuy séntu. Moo tax daaxile Allemagne yi nee na intérieur bu Allemagne dogu na bu baax a baax pour mën a taral politique immigration bi ak dàq ñi nga xam ne nii tegewuñ ci ay loi daal doon ñu ñoom. Moo tax surveillance des frontières dana nekk doon lu taratar loo xam ne dañ gën a bàyyi xel daal. Moo tax ministère de l'Intérieur boobu yi nga xam ne moom la ñu bàyyi xel ne dana jël ay fonction am, Alexandre Dobrindt, mi ngi rafetlu bu baax a baax ci intention bi nga xam am na ko ne dana joxe ay ordre, waaw, ay décision daal na joxe ay décision yoo xam ne nii pour mën a taral bu baax a baax politique immigration bi ci réew mi ci jamono joo xam ne jël na fonction officiellement rek. Kon immigré yi ñu nekk Allemagne nañ bàyyi xel baax immigré yi nag baax a baax, dañ fay nekk di fa xeex nag, di fa xeex. Allemagne moom fi ñuy wax Yàlla stabilité ci wàllu immigratoire moom amu fa. Kon mi noonu, yal na Yàlla toroxal noonu Yàlla yëpp ak noonu lislaam yi. Daara li maa leen nuyuwaat baax, leen siyaar. Moom kay xam naa ne da ngeen na lakkale naa, waaye nag ñu ngi seqal ñu ibaadoo rek. Moo tax lu leen dal ci ay rek ñun xeebuñ ko. Mooy pax moom yi nga xam daa xóotee 25 mètres. Waaw, mooy pax mi daal ci moom mi nga xam fi la missile bi daal. Ngeen gis, waxuma la éclaté rek, sasaayal sasaaya saruq mooy éclaté missile bi rek yàq na lu bëree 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 bëri, tëj na ay vitres yu bëri ci la ko jóge woon ci environnement bi. Waaw, xam nga missile bu jógee Yaman daw 2000 et quelques kilomètres, 2000, waxuma la 200 kilomètres, 2000 kilomètres. Ay ab groupe bu ndaw boo xam ne nii ñu ngi leen xeex, seeni mbokk wër leen di leen xeex, ñoo sànni missile boobu yi. Missile boobu daw 2000 kilomètres, romb système défense yi nga xam ne nii saay-saay yu bon yooyu ñoo ko taxawal, dal ci foofu yi ci aéroport bi. Xóotaay gi pax moom yi mat 25 mètres, 25 mètres, bàyyi leen xel nan lay xóotee. Waaw, ñu blessé fa ab lim, te ñoom Israël jëm ñoo waxandoo, ñoo ko waxandoo seen bopp, te ñoom seen wax moom in yaquluna illaa kasiban, ay kàcckat lañ. Muy vidéo boo xam ne mi ngi circulé di documenté moment yi nga xam ne ci missile bi war mooy missile balistique boobu ñu lancé ko Yaman, mu dal ci aéroport saay-saay bon boobu Ben Gurion ci Tel Aviv. Ba tax kat wàllu voyage gi dem ak dikk bi arrêté. Loolu lu mat a xalaat la bu baax a baax a baax a baax ci ay xalaat yu bëri nag. Di wane ne rek mooy jullit yi moom li leen war buñ ko jéemoon rek Yàlla dimbali leen. Waaye wax dëgg Yàlla 2000 kilomètres moom kooku soree man ko def lu foroxee nii ak missile bi tamit nga mën a xam ne kat fii nga ko bëgg a sànni fa lay dal. Loolu xam-xam boobu rek moo mat a bàyyi xel, mooy missile bi fi nga koy sànni nga xam ne lamutoo, xam ne demee li nga sànni bëgg xam nga fa nga koy sànni, fa mu bëgg, fa nga bëgg mu dal fa xam nga ko. Loolu tamit dafa mat a xalaat, ndax ma ngaa sànni ci biir réew mi dafa la neex, waaye na sànni ko ci aéroport ba nga xam ne mooy li gën a compliqué ci réew, nga xam ne yow boobaa sa économie automatiquement day paralysé. Waaw, sa économie, ndax li ko war a mooy tubaab bi dañoo bëgg àddina te seen dund gi caaxaane wuñ ko.
Te aéroport moom ku ne xam ne bokk na ci barab yi nga xam ne moo war a gën a ëpp sécurité ci àddina. Aéroport barab yi ëpp sécurité ci àddina ci lay bokk. Waaw, ak xeet yi nga xam ne ñoo sensible lool, ndax aéroport ñi képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci réew fa ngay dema dikk. Léegi nag européens yi ak américains yëpp xam nañ ne aéroport boobu mi ngi ci menace. Te mos yoon yi génn nañ déclaration léegi wane ne aéroport boobu moom ku fay dem ko ne da yaa ngi jaay sa bakkan. Muy discours bu am solo. Waaw, te léegi xam nga ay compagnie aériens yu bëri bëri ci européens yi moom suspendre nañ seen voyage foofee. Loolu kon xam nga ne ndawut. Day dégg ñu naan nag ñu ko war a sànni ci biir nit ñaag yooyu, loolu amul sens. Fii mu dal moo baax, fii mu dal ci digg saay-saay fañ nekk foofu moo baax, yàqal leen lu bëri ba Netanyahu mi nekkatul jàmm. Opposition bi ñu ngay dal ci kawam, woo nañu yor wàllu sécurité bi pour ñu war a waxtaan. Loolu ndawut ndawut de. Moo tax yoon yi dañu leen ñaanal Yàlla gën leen dimbale, gën leen defal tawfeex, kàttan leen, roof leen kàttan leen kàttan. Waaw, waaye doom bi junoo di lam tarawa dafa leen kàttan gu rëy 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 barke Sëriñ Saliou. Waaw, nii ñu def nii day mu ta xeeb de, ndax 2000 kilomètre koo ko soree yu teg nga mën koo def lu faraxee nii ci saay-saay bu toll ni Israël, ku ko ndawal rek yaa xamul li xew de. Waaw, alhamdulilah, Yàlla yàlla xeeb doole. Kon daal maa ngi nii di leen siyaar baax, alhamdulilah. Waaw, xam naa ne daal moom missile Yaman bii wares na cee wax, wares na cee waxaat. Li ciy gën ci ay xeeti vidéo yi wuute bëri na lool. Waaw, xam naa daal missile bi daal barkeel na lool. Waaw, missile Yaman bii jóge Yaman lépp 2000 kilomètre àgg ci aéroport bii Ben Gurion bii, def li mu def, éclat yi def lu am solo. Xóotaayu pax mi mat 25 mètres. 25 mètres moom mooy yéeman. 25 mètres boo ko gas suuf nii daanaka xanaa ab teen la rek. Romb ay système de défense yu bëree bëri ci saay-saay yu bon yooyu. Warees na ko jàngataat de. Waaw, yàq-yàq yi nga xam daal bàyyi na ginnaaw daal sax solo vidéo bés bi ñu ci gis rek, yàlla na yàlla jëmale kanam rek. Saay-saay yi moom lu leen dara rek baax na, ndax ñoom addina bi ñoom ñoo dee jàmm am fi. Yàlla na yàlla gën a toroxal rek. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu leen di ziar baax. Xam naa ne li ma mujj digal ci timis gi rek mooy boobu yi nga xam ne nii canal I24 bu Israël moo ko kii, moo ko wax Al Jazeera jàllale ko. Nee nañ am nañ, joxe nañ daal ay ndigal ci wàllu politique. Waaw, li ñu sàkku nag mooy armée Israël bi pour mën a présenter ay plan pour mën a attaquer Yemen. Israël nag moom na ngeen bàyyi xel ne tey jii li ko Yemen def métti na ko lool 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 lool. Attaque boobu nee nañ mos am ci aéroport boobu. Yaakaar naa ne fay bi dana métti lool, ndax yahud moom dafa tàng xol. Kon nag ñëpp nañ ñaan jàmm, waaye Israël li ko Yemen def métti na ko lool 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 lool. Boo déggee seen réaction yi da nga xam mer nañ lool lool ba jigi dayoo, te yaakaar ma ne dañ ko bàyyi noonu tamit. Kon yaakaar naa ne ku ne war ngaa ñaan yàlla rek pexe yi ñuy tegaat ñoom ñi yàlla nasaxal ko te essayé lépp ak Sëriñ Saliou. Mer nañ lool lool lool. Comme nag joxe nañ ay direction nag pour ñu mën a teg plan yoo xam ne dañuy attaqué. Kon nag Yaman moom nañ leen ñaan yàlla, nañ leen ñaanal yàlla musal leen ci ay yi nga xam ne Israël yëkkati na ko. Israël mer na lool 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 lool. Waaw, mooy loolu ma dugal noonu ci Al Jazeera. Daara ni maa ngi nuyoo baax di ziar. Loolu ngeen jàkkaar loolu nag nga xam ne ni oto yaa ngi noonu demuñ dikkuñ, ñu tëj yoon woowu yi nga xam mooy 431 ci sud Tel Aviv ci digg Palestine. Ginnaaw buñ gisee nag benn bomb boo xam ne jee muuroon drapeau Israël, moo tax ñoom ñoo jàq, dañoo tiit, ñoo ragal dee. Ragal gi ñu ragal dee moo tax ñoom bu ñu gisee lu ñuul rek wala lu ñu yaakaar ak dee la rek duñu am jàmm. Waaw, moo tax nag li Alxuraan naan wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum, lu am solo la. Gaa yi dañ war leen tiital ak a jàqaloo, di leen terroriser. Yow ñàkk jàmm ba noppi amuñ jàmm, bëgg jàmm ba noppi na kenn du am jàmm, loo mënti nekk. Say say bon, yàlla na yàlla gën a toroxal, teg leen fitna, teg leen njàqare lu rëy rëy loo xam ne dañ leen soxlaal ba duñ nekk ba duñu amaat beneen soxla. Waaw, waa daal maa ngi nuyu baax ba di leen siyaar. Xam nga Iran dugal naa fi ay yoo xam yu ma doon wax. Iran wane na tey jii benn missile bi ñuy wax Xaasim Nasir, missile balistique boo xam ne mën naa jéggi nee na mboolem système défense aérien yi nga xam ne nii anti missile balistique la, mooy tajaawuz ansimat difa al jawi Mudaad li sawaarix balistique yëpp mën na ko jéggi nee na. Waaw, ministère défense bu Iran bi tamit dugal naa léegi photo ngeen gis ko. Nee na ay bu yoo xam ne nii daal am nañ benn attaque boo xam ne daal gaar nañu bañ dugal ñu ci guerre, danañ réponse bu méttee métti, te it danañ frappé base yëpp yoo xam ne nekk na foofu yi tam na intérêt yi noonu yi, moo xam Amérique moo kii. Waaw, ñun amuñu yenn noonu nag ak réew yi ñu dëkkal la laysa lanaa ayu xidaa in maa duwali jiwaar, amuñu yenn noon ci réew yoo xam ne ñoom dëkkal. Waaye nag base Amérique yi nga xam ne nag moo ne ci réew yooyu suñuy objectif la yoo xam ne nii laakin al qawaida al amérikiya ahdaafun lana isa taxarrarna lil ihtidaa, boo xam ne ay agression wala violence daal dal nañu, ñu xam ne daal base militaire yooyu. Kon nag réew yu Golfe yi nañ dégg misaal boobu yi nga xam ne nii ministère de défense bu Iran wax na ko. Bu dee li nga xam ko dugal nii tamit muy ki nga xam ne nii mooy adjoint coordonnateur force terrestre bu armée Iran bi, république islamique bu Iran bi, muy tudd doyen Youssouf Kharbani. Nee na maa ngi fetli tey jii nag fetli gu dëgër këng wane ne kat anal jaysal jamhuriya al islamiya mooy armée république islamique bu Iran bi moo gën a am doole ci armée yi nekk ci monde bi. Ah, loolu day mbir na ko. Te it nee na wa quwaatuna al barriya tamtaliku aqwal xanaasir al basariya fil alam. Suñ force yi nga xam ne force terrestre yi mooy bi ëpp ay élément ci milieu ci àddina bi yoo xam ñoo gën a am doole. Kon daal Iran daal, ah, Yàlla na Yàlla defal tawfeex ba li nga xam ne nii mi ngi ci dalal xel jullit yi, Yàlla gën ko jël, alhamdulilah, dafa kàttan daal. Waaye daal ñoom daal def nañ ay sort tey ci wàllu gu ne, alhamdulilah. Daara li ma loolu ngeen gis noonu muy première radar wal boo xam ne nii ci Iran lañ ko liggéeyee, ñu ko préparé pour mu ko activer ci aéroport Abadan. Kon Iran déclaré ne préparation koo xam ni ko préparé première radar boo xam wal la ci wal yi boo xam ne Iran moo ko liggéey, ñu ko préparé pour activer ko noonu. Mën naa couverture nag lu mu xam mën naa jéggi 450 kilomètres ginnaaw bi ko defee tey, ànd koog coopération boo xam ne ak compagnie aéroport yi ak université Asfahan ci lépp 6 weer. Kon daal préparé nañ ko daal ba defar ko noppi te mën naa couverture nga xam ne nii lu mat 450 kilomètres. Kon xam nga loolu kon am na solo te Iran nee na def na ko ba noppi te ñu koy activé noonu, mooy loo ngeen gis noonu. Daara ji maa ngi leen di leen siyaar. Boo koy xool noonu mooy mboolem yoon woo xam ne rek mën naa dem ci aéroport international bu Ben Gurion rek tëj nañ ko kàpp ginnaaw boobu dama yemoon boobu. Kon demoon baa am solo. Say say bon boobu ñoom moom nga gis ne mos naa fi dugal sax waxoon ci ay jaar-jaar tuuti, ndax moom doonu origine israélien, ndax Pologne la juddoo ci Bologne, moo Pape Safo ñoo bokk fu ñu dëkk. Bëggum bëgg sionisme nag moo tax mu gàddaay Pologne ñëw Palestine ci 1906. Waaw, kon saay saay boo ñëw moom Ben Gurion ñu tuddee aéroport boobu nga xam mooy père de la nation bu Israël, ngir moom ñu tuddee aéroport boobu ni ko africain yi defee, waxoon nañ ci yaakaar naa jamono. Bokk ñi nga xam ne ñoo fondé mouvement travail sionisme ci jamono ji ñuy fondé Israël, jiite gi jiite woon premier ministre Israël nag tam tàmbale woon 25 janvier 1942 ba 1963. Waaw, moom nag Ben Gurion mooy ki nga xam moo jiite woon guerre bi nga xam moo amoon 1948, ñu tuddoon ko guerre bi nga xam mooy guerre indépendance, mooy xarbu istiqlaal. Ben Gurion nag bokk nañu way fondateur yi parti travail Israël, nga xam ni moom moo jiite woon premier ministre boobu jamono bu tolloog 30 ans ginnaaw boo xam ni fondé na Israël, 30 ans yoo xam jiite na ko premier ministre bi saay saay Ben Gurion. Moom na nee woon ku diggu doomu la, koo xam ne daal ay politique am daal dafa équitable daal, moom dëgg. Waaw.
Jëflante na jëflante bëri nag ak ci position yu bëree bëri yu lim. Waaw, moom nag Ben Gurion participé na ci activité yu bëree bëri Israël def ngir fondé état Israël, mooy état yahud ci Palestine. Waaw, ñu ngi noonu saay saay bon boobu, yàlla na ko Yàlla toroxal. Moom daal mooy père de la nation d'Israël. Loolu ñu ko tuddee mooy aéroport boobu nag, moom moo am ay pete pete tey jii. Yàlla na ko Yàlla gën a toroxal. Waaw, daanaka maa ngi nuyu waa baax, di leen ziar baax. Lii nag xam nga amoon démb ci Mali, muy manifestation boo xam ne ay téeméeri téeméeri ñoo ko def ci capitalu Mali di Bamako démb ci gaaw bi, ci woote goo xam ne nii ay coalition yu parti politique ñoo ko def. Li tax ñu woote ko nag moo dañoo ragal conseil militaire bi nga xam ne mooy gouverneur jamono ji mu attaqué ci li mu bëgg mooy dissoudre mooy dissolution organisation politique yi. Waaw, mooy parti yi mu tas ko comme ni ko France Presse waxee. Waaw, moo tax nag partisans yi, coalition bi nga xam ne nii boot na lu tolloo 100 parti, ñoom sàkku nañ ñu jeexal daal gouvernance gi nga xam ni conseil militaire mi ngi ko gouverner, ñu jeexal ko. Te jeexal gi nag gën jaa sori ab dayoom nag mooy 31 décembre 2005. Ñu koy jeexagu leen ko. Waaw, ñoom daal li ñu bëgg mooy force vive opposition bu li ñu bëgg daal mooy ñu jeexal nguur militaire daal, te gën jaa sori na 31 décembre. Waaw, teg benn calendrier nag boo xam ne ñu dellusiwaat ci lu gaaw a gaaw jëm ci système constitutionnel. Waaw, ñi nga xam ne mooy manifestants yi nag doon nañu yëkkati ay pancarte yoo xam ne dañuy sàkku liberté ak démocratie ak élection. Yéen ñàkk ngeen ba faaw élection, ñàkk ngeen ba faaw, ñàkk ngeen ba faaw faaw.
Waaw, daara maa ngi nuyu baax, leen siyaar. Waaye lii ma tiim nii nag mooy texte bi jóge ci CNN ci attaque bi nga xam ni Yaman def na ko tey, ku ci ne ak na nga koy jàngatee. Xam naa daal mbir mi CNN al amérikiya nee na fasala Israël fi ixtiraadi saaroxin yamaniyin istahdafa mataaraha ar-raisi. Nee na Israël jëmmam wane na ne moom échec na, ndax échec gi mooy mënta intercepté sax benn missile boo xam daa jóge Yaman te wiise ab aéroport am, nga xam aéroport bi gën a mag la. Kon loolu day wane ay point yoo xam ni point yu lompañ la ci moom ak yu doyadi la ci moom, yoo xam ni wane na mu amul kattan. Waaw, te day feeñal limite yi nga xam ne ni effort yi Amérique def am na di ko def mi feeñ nekkat day pour doyadal kàttan Houthis yi. Loola day tegtal ne kon loola amul njëriñ, ndax Houthis yi nga xam ni wéy di continuer di frapper ay objectifs yu sori. Waaw, malgré nag campagne bi Amérique mi ko def te continuer di lancer ay missile. CNN ba tey waxtaan ne nee na réussir gi nga xam ne missile Yaman bi réussir na ko mooy najaaxu saarooxin yamaniyin fii darbi mataari Ben Gurion yu masilu xarxan amniyan kabiran fi ahadi aksari mawaqi ximaaya fil balaad. Nee na missile boobu yi nga xam daa réussir tam frappé mataar Ben Gurion, mooy aéroport boobu. Kon loolu day wane ne sécurité bu mag bii nga xam Israël daal xëtt na. Tey fi mu xëttee mooy site yi nga xam moo ëpp kaaraange ci réew ma, ahadu aksari mawaqi ximaaya fil bilaad, mooy site bi ëpp sécurité mooy aéroport. Xam aéroport ku ne xam ne lu am kii la, waaye te tey moom xëtt def fañ fa dem. Kon CNN nee na kon nag attaque boobu jeexee na ay question naal ci wàllu kàttanu Israël nag ci intercepté lu mel ne xeeti attaque yi. Donte nag système défense missile bi nga xam ne mi ngi koy fi puukare woo ko wax, loolu mi ngi koy wax, waaye loolu kon demee dëgg. CNN nee na jële ci almahallilu al askari yi, ki nga xam ne mu analysateur la ci wàllu politique militaire, wàllu militaire. Kon wax na ci armée, wax na ci rajo armée Israël bi tudd Amir Bar Shalom. Neen missile Yaman boobu day wanel nee na Yaman am nañ capacité bu am solo, am solo, am solo, bu jaaxle jaaxle, ndax xëtt yi ñu xëtt défense yëpp ba si Israël, loolu ma sa ko jàngataat. Ba tey CNN nee na jële ci almahalil al askari yi li isaat jësi xaddu wi mooy Salum
Baar Salum moom nee na Houthi yi seen mbir la lu mat a jàngat la. Waaw, ndax lancé missile boo xam ne daw na 2000 kilomètres. Waaw, waan tudlixu min masafatin 2000 kilomètres fa haza amrun musirun li ijaab. Kon nag mbir la moo xam ni ñëpp war nañ ko saluer te yéem ko baax, ndax 2000 kilomètres lu ko daw ba dem noonu, kon loolu lu kii de, kon loolu ab texte la boo xam ne nii mi ngi bàyyi ko ci ñoom waa kii.
Asalaamaaleykum waa daay, maa ngi nuyu baax di leen siyaar. Alhamdulilah. Waaw, dañ lakk-lakk yi nga xam ne tàkk nii ci Quds te amoon fan yi, nee nañ lu xorom moo xam lu yéeme la. Au lieu que sawara wi di tàkkee ci biti liñ baaxoo miin, waaye damay sawara wi ci biir garab yi lay génnee, loolu la waa ji wax. Waaw, xam naa ne lii moom xorom na lool moom, fekkee nii la demee nii nii, ah sama kiimaan la moom. Xanaa du moo tax yaakaar garab yi daal, au lieu que sawara wi daal di tàkkee fee di génne fee, waaye sawara wi daal ci biir garab yi lay génnee wuti biti gi. Ah, kiimaan dëgg la de. Waaw, xam naa daal xorom la daal, ñii daal ñu xoromoon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maalima Saayda, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Waaw, vidéo bi soo leen ko xoolee rek ngeen bàyyi xel ne xiif bi ba léegi tey la gën a tar fële ca Gaza. Moo tax réew mu mel ni Yaman, te ñëpp nañ xam ne Yaman ña fa nekk di alxuusiyoona yi yore réew mu mat sëkk, genn wàll réew la ñuy am xamee, ndax réew ma am na ñeneen ñu fa ne, ñoom seen capital ba ñu ngi koy toxal Xadan. Dëkk boobu ñuy wax Xadan, nguur ga fa ne fa lañ def seen capital, waaye Houthi yi ñoom ñoo yore capital bi dëgg-dëgg, muy Sanaa. Yore wuñu réew ma dëgg-dëgg, waaye am na la ci gën a am solo ci seen loxo la ne. Kon Yaman dañ ko xaaj ñaari xaaj. Léegi nag Yaman démb dégg ngeen lim def wala gis ngeen ko. Yaman nag nee na quwaatul musallaha al yamaniya dañ yëgle ne fardu xisaaran jawiyan shamilan. Yaman nee na niñ def Baabul Mandab noonu la ñoo def jaww ji, benn avion du dem Israël, ndax Israël dem seen cabinet bi dañ toog ci guddi gi dëggal ne léegi dañoo yokk xeex bi ca Gaza ba pare dañ koy nangu dëkkal fa seeni nit. Léegi loolu la Benyamin Netanyahu ak ministre mi ñoom Smotrich bin Xafir loolu lañ saayen. Léegi nag Yaman ñoom itam ñu ne léegi dañoo yokk affaire bi, léegi xemuñ ci Baabul Mandab, léegi aéroport bi ci boppam képp ku fa bëgg a dem na nga xam ne yaa ngi dugg ci danger, ndax ñoom pareeguñ, benn avion du fa naaw. Moo tax mbootaay avion yu mag yëpp ay Delta Air Europa ñu bëri tey lañ wax ne duñ fa dem ba suba 24 hours yi benn avion du dem Tel Aviv. Te loolu lu dangereux la. Te fu mu nekk nii Yaman li mu wax ni su ko mënee kon xeex bi léegi mu jeex, ndax Bin Gurion kat avion lifin la, aéroport la boo xam ne dafa bisi trop, waaye li fa xew de musiba la boo xam ne gaa yëpp del nañ gannaaw. Te Yaman nee na day continuer, comme Benyamin Netanyahu nee na day yokk xeex bi, au lieu mu jeexal xeex bi ndimbal li dugg, xiif bi gis nga xale yi dañ lay bës a bës a bës ba moytuwut sax yow nga far ñàkk sa bakkan, ndax am na ñu la ëpp doole nekk ci sa gannaaw bëgg a am, dañ lay bës a bës mën nga cee doxee ñàkk sa bakkan. Léegi nag comme ñoom ñu ne duñ bàyyi lii, Yaman nee na aéroport bi daf koy tëj, kenn du dem, ndax li xew dem moom lu leer naññ la. Kon Yaman ñoom wax dëgg yàlla sonn nañ ci mbir mi de, ndax démboo démb gaa yi ngi bombardé, waaye nee na aéroport bi kenn dootu fa wàcc. Tey jii nag moom benn avion du dem, talaata lañ wax mooy suba. Yaman nag wax na compagnie yëpp na leen ñoom li ñoo def ci aéroport bi pareegu, Bin Gurion bu fa kenn dem. Yàlla na yàlla taxawu Yaman, dimbale leen, dooleel leen. Dëgg-dëgg nit ñi boolewuñu leen woon ci programme, waaye fu ne ñu ngi ci digg bi, li ñoo peese diis na lool. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum Zahir, ñu ngi leen a nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax a baax. Gis ngeen ñaari ñi àjjuma bi passé nii lañ takkante, nekk jëkkët ak jabar fële ca Gaza. Ak lu yëfi de métti métti ñu ngi jéem a dund ak programme bi, ndax programme bi wala xew-xew bi kenn xamul kañ lay jeex. Àjjuma bi passé nii lañ leen maye ñoom ñaar, àjjuma samedi Benyamin Netanyahu rey leen ñoom ñaar ñëpp. Istishaat xurusayni bahda saat min siwaajihima fi xassa, ñaari séet ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw ay waxtu rek buñ takkante ba pare.
Foofu ca Gaza. Xam ngeen ne li métti na, li métti na. Xisa yi nekk Gaza kenn mënu koy wax ba am jeex, bu ñëw gën a métti sa morom. Xoolal ku takk jabar aljuma, samedi ñu rey la. Xoolal li du fa jeex, du fa xaaj. Xisa bu ñëw gën a doy waar, ku ne ak sa xisa, waaye xisa bu ñëw rek gën a doy waar. La fa nekk di xew métti na trop, métti na trop, ndax gars yi liñ bëgg mooy Benyamin Netanyahu ak ñi mu àndal mooy gars yi jeex, moom mu jël suuf sa, te loolu du yomb de. 2.2 million rey leen bañ jeex tàkk, loolu du yomb de. Yàlla na Yàlla xalak Benyamin Netanyahu ak képp ku koy jàppale ci lim nekk di def nii. Sonnoon na jullit yi, yàlla na Yàlla toroxal leen, yàlla na Yàlla toroxal Benyamin Netanyahu.